Moo tax mu ne ñi nga xam ne nag ëllëg yowmal xiyaama buñ ñëwee dañuy am li nga xam ne mooy magfira, Yàlla daf leen di jéggal. Mooy ñi nekkoon ci àdduna, Yàlla may leen, jox leen yi nga xam ne ay objet la ñu ciy dund, ndax nga xam ne munta ñàkk, mais defuñu ko woon loo xam ne màdda la mu fàbbe leen ñu leen di jaamu ba fàtte Borom bi subhanahu wa taala. Mais ñi nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ñoom ñooy am problème, mooy ñi nga xam ne bi nekkee ci àdduna, doom dafa taxoon mënul jaamu Yàlla, alal tax mënul jaamu Yàlla. Allazi jamaa maalahu wa addada yaxsabu anna maalahu axlada. Mooy ki jàpp ni alal ji moom moo ko jox pouvoir, lu nekk mun na koo def ak alalam, daf fii sax, te du yàgg rek ñu wàccee ko lal bi, génnee ko kër gi, génnee ko néeg bi, yóbbu ko mu wuy ji Borom bi subhanahu wa taala. Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir. Moo tax Borom bi ne subhanahu wa taala, am na ci nit ñoo xam ne aka ñoo ñàkk xel, utum dërëm daf leen a jaral lu ne, ca la ñuy nekk subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ŋar ŋar ŋar, ba dee fekk leen ñu dem wuy ji, dem tëdd ci bàmmeel ya. Yàlla nañ ci Yàlla muccal. Fi Yàlla jeexalee aaya bi mooy àdduna, wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Nee na pour nga xam yow nit sa présence ci àdduna, pour nga xam nan nga war a jàppee àdduna, mooy àdduna lum la jox doo ko saxoo, te yàgg-yàgg da ngay saxe. Àdduna dund la boo xam ne aka mën a naxe, aka mën a njuuye. Dañuy wax ni àdduna njuuy la sant. Njuuy mooy lim lay gëmloo nekkul, lim lay dig du la ko jox. Da ngay nekk xale di am ay ambition, su ma màggee lii laay def, lee laay def, lee. Ñi Yàlla dimbali sax mun nañoo def loolu, mais am na koo xam ni la nekk ci xolam mu koy bëgg di ko mébét, munu koo dab, du ko dab mukk ci àdduna. Te tey ki la gën a mën a denc ay milliards mi ngi la soxla yeneen, gën na laa soxla yeneen yoo xam ne daf ko ciy denc, te du ko dab ba koroog muy faatu. Moo tax àdduna da lay gëm loo xam ne nekkul, àdduna da lay dig loo xam ne du la ko jox. Wa ma xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Dund la boo xam ne daf lay wor, dund la boo xam ne daf lay nax. Léeg-léeg mu gëm loo la, nga gis koo xam ne dafay wax ne su ma demee ba tol nangam, bu ma demee ba am nangam at laay muuru. Kii ne man su ma demee ba am at yi laay dem Màkka. Kii ne man su ma demee ba am at yi laay def nangam. Loolu mu lay gëmloo, est-ce que di nga fa yegg wala déet? Bindkat ba nee na bëri na ay jeunes yu yaakaar seen gudd fan, fekk ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi di ko jaay. Du yàgg ñu ne boppa doon métti, biir a doon métti, dafa accidenté, deux roues ci la accidenté. Xale yu góor yi, moytu leen deux roues. Sénégal tali yi moo baaxul. Europe ñoom xëy na foofu dina fa valable, mais fii tali yi baaxul, te ñu bëri mënuñoo dawal, ñu bëri mënuñu dawal. Sama genre gi da ngay am permis, maîtriser woo ko, commencé dawal, am ku la jiitu yore deux roues, nga dem dal ci kawam, mu wuy ji boroomam. Bëri na ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan, ay jeunes yoo xam ne ñi ngi doon yaakaar seen gudd fan, te fekk na ndeysaan ràbb nañ seen càngaay ba teg ko ci marché bi. Moo tax àdduna ak a wóoradi. Àdduna, Borom bi subhanahu wa taala mi ko bind moom moo ko xam. Moo tax mu ne wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Moo tax mu ne jàppal ni gis nga àdduna, bul jàpp ni yow rek la ak li nga am yow rek yaa ko am. Li nga am tey, suba mën nga ko ñàkk, mu nekk ci loxoy keneen. Moo tax ñiy xëccoo nguur léeg-léeg ak a ñuy ñàkk xel, toog ci nguur ba jàpp ni dootoo fi jóge, lu la neex nga def, te boo fi jógee yow la nga defoon nit ñi, la nga leen lebal, loolu lañ lay fay. Kon boo toogee doo rafetal. I'mal ma shi'ta kama tudiinu tudaanu. Defal lu la neex, mais loolu lépp la, loolu lañ lay fay. Kon àdduna ak a doy waar. Demal nga fekk mag mu am 100 at, nga laaj ko lan mooy àdduna, dina la wax ci àdduna loo xam ne, ndax mag du Yàlla, mais dafa yàgg ak Yàlla. Dina la xamal ci àdduna loo xam ni yow ndaw xamuloo ko, mu nekk ay dig-dig yoo xam ne daf la koy dig, te fekk na ndeysaan da ngay sonn rek, mais doo ca jot. Kon àdduna il faut nit def ci ndànk. Moo tax Luqmaan bi muy yedd doom ja, bokk na ci lim ko wax: wala tamshi fil ardi marahan, inna Allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, waqsid fi mashik waxdud min sawtik, inna ankara al aswaati la sawtul xamiir. Xam nga lu mu ko doon jàngal foofu? Àdduna, defal ndànk. Doole ji nga am ba tax ngay cëfër cëfëri, toll ci nekk jeune, nekk ndaw, joxoo Borom bi subhanahu wa taala li mu soxla ci yow, nga yaakaar ne bu asamaan si dee wadd di nga ko téye, yaakaar ne booy dox di nga mën a xar suuf si, yaakaar ni yow rek la. Fu xale bu jigéen rafet bu rafet nekk, nga yaakaar ne pour yow la, yaakaar ni doole daal lu muy jaay rek sa doole mun na koo jënd. Mun a defal ndànk de, àdduna demeewul noonu de. Doole ji benn marxala la bu la Yàlla jox. Boo xoolee mag mi yore yat, da nga koy xool ne ndeysaan pourtant nekkoon na jeune de. Maam ñu commencé di ko maame, commencé ndeysaan di ko isolé, commencé maam kenn doon buy wax sax duñ ko dégg, sama maam dafa naax. Jàppal ni nekkoon na ndaw comme yow.
Àdduna noonu lay demee. Li la Yàlla jox ci doole, daf la ko abal, daf koy jël. Lim la jox ci alal, daf la ko abal, daf koy jël. Bakkan bi sax daf la ko abal, te bu ko soxlaa daf koy jël. Moo tax wa maa xayaatu dunya illa mataaul xuruur. Dund la boo xam ne lum la jox doo ko saxoo, mais yàgg-yàgg yow da ngay saxe. Loolu moom il faut nit xam ko. Moo tax mu jàngal ñu ci beneen aaya.